Simb su tas dee tane woon démb la am ci Assemblée nationale. Tribune yéen kaay ni ma pëccëxoo wax ji feex xasante gi daanaka soppi Assemblée nationale Demba Diop def ko arène moo ca desoon. Lu xew? Tribune yéen kaay ni ma soppi règlement intérieur bu Assemblée nationale moo yëkkati woon xol yi. Yéen kaay bi dee média bi ne ma pour tàmbali jàppal ni waa Parti démocratique sénégalais benn député tegu fa tànkam, du Modou Diagne Fada, du Omar Sarr, du Aïda Mbodj, du Woré Sarr, du kenn. Teg ci nag Omar Sarr bu réew mi budee Thierno Bocoum dee ni ko ndem ci ñu proposé loi bi nga bokk yoon mayu la nga yëkkati fi kaddu. Moom Omar ne bu waxul ñibbi moo taxit dafa mujjee gedd ña fa des di teesante ak di xëccoog majorité bi ci loi bu ñu jàppee daal bu ñaaw baaxul santul yàlla. Laas ne man ñàkk déggoo dëgg daal moo am démb ci Assemblée nationale. Moom Adja Dieynaba Ndiaye bu FSDBJ dafa mujj démissionné ci groupe Benno Bokk Yaakaar. Tribune ne Dieyna daal na groupe bay doxee moo ko neexul, ndax nag nee na groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bii du wax ci ndox mu ñàkk, du wax ci courant bu coupé, tey it nag bu l'école bi amee problème yoonam nekku ci. Adja ne député daal dëgg-dëgg du ko ñuy tënk, jël ay ceen takk ci say loxo, jël morse takk ci ay gët naan lan fii ngay jaar wala it fii ngay xool. Moo tax it moom Adja démissionné na kon bàyyi ay àndandoom Benno Bokk Yaakaar. Tribune ne ma maître El Hadj Diouf ma ca bokki day lekk na leen lu mel ni xeme, nee na leen nguur day dofloo nit, waaye ku xool ci Doudou Wade, xool ci Mamadou Seck la ñu defoon ci assemblée ak fa ñu mujjee tey nga xam ne daal lu dul jeex amul. Tey du la neex ngay def ci réewum Sénégal ak ci Assemblée nationale. Moom Seynabou Wade moom it dafa xotti boobu le projet de loi. Hélène Tine di wan yoon mbokk Benno Bokk Yaakaaram yi ne leen bi le projet day baaxul, ay ngalawaay buñ ko wotee. Laas ne Parti socialiste day la bi le projet visé. Moo taxit Aïssata Tall Sall nee na leen lu ngeen di tiit ak di raf-rafi ci Parti socialiste laa xamul, man day Sall ngaari lu fi jar nag njëkkante gi laa xamul ba tey, ndax Parti socialiste bu bëggoon démissionné Macky Sall daal lay waxal waaye du Assemblée nationale. Moom Thierno Bocoum ci Tribune yéene kaay ne moom daal la ko metti mooy daanaka Assemblée nationale galgaloon nañu ko ba noppi, loi bi nag moo koy xattar bi teg ci suuf ci assemblée. Yéen ciy député day ña nga fay tuumaal Ismaïla Madior Fall ne mooy xalaat projet de loi yu bon yi ñuy indi ci Assemblée nationale, waaye ñoom sax constitutionnaliste yi juboo wuru ci seenu biir ci wàññi mandat Macky Sall bi. Sud Quotidien ne ma ak waa société civile bi kay, ndax nag ñenn ñi dañoo jàpp ni Macky Sall buy wàññi mandat ci Assemblée nationale la ko war a jaaralee, ñi cee des ne référendum la war a jaar jox askan wi kaddu la askan wi dénkaane la Macky Sall di sàmm. Le Quotidien ne ma Nafi Ngom Keïta day léegi yokku nañu compétence am, léegi marché yaama neex yi moo koy lijjanti. Pape Dieng lijjanti nañ ko ca Senelec ba jëlee ko fa, waaye tuumaal na fa yenn ci ay liggéeykat. Grand Place ne cadre yàlla Pape Dieng jàpp ni dañoo bëgg yokkute ci seenuk salaire ak ay oto yu bees moo taxoon ñu bundu xataal ko. L'Enquête Quotidien ne ma waaye Matar Cissé njiit lu yees la, woo na leen ñoom liggéeykat ñu boole seenuk doole, ndax nag du Senelec waaye xol yu ànd mooy leeral réewum Sénégal. Tontu du ragal. Laas ne ma moo taxit waa régie tontu nañu Barthélémy Dias ba mu saf tàmbali nag seenuk defante ak meeruk meex moo Sacré Cœur. Nee ñu 2 millions la Barthélémy Dias di laaj ci panneau yoo xam ne benn bu nekk 10,000 la doon fay ci impôt. Ñoom waa régie yokku ci ne politique laluwul benn yoon ci mbir mi, yoon moo fiy dox. Te it kon saa bu leen Barthélémy Dias attaqué daañu fay ñoom it. Tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Dias day dafa tuumaal waa régie ne duñu fay impôt, waaye ay documents yi ngi nii ne fàng ci ëttug yéene kaay bi di xam le ni kon ñoom régie lépp lu ñu yoreel impôt fay nañ ko ba mu mat sëkk. Rax ci dolli Tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Dias dafa mel ni ku xamul li koy yoon, ndax nag yenn ci ay député ñoo ngi bëgg a teggi malaanu kiiraay mu wuy ji yoon. Abdoulaye Ndiaye député ci yéene kaay bi ne ànd naa ci, ndax Barthélémy Dias dafa war a wuy ji yoon. Seydina Fall Bougazelli ne Barthélémy Dias xamadi dong moo ko jàpp ba muy attaqué. Bougazelli ne Barthélémy Dias maire par défaut la, amul base amul tous, te kon nag dafa war a wuy ji yoon ñu yóbbu mairem délégation spéciale. Bougazelli yokk ci ne Barthélémy Dias mënta yàq coalition Benno Bokk Yaakaar, kon na jàll ca ah duma ca yegg. Moom Seydina Fall ne ku taxaw ne maa rey Ndiaga Diouf dëgg-dëgg sa place du Assemblée nationale waaye kaso ba la. Moo tax it moom Bougazelli ne maa ngi xaarati ba Barthélémy Dias attaqué ci président Macky Sall, moom it dana jot wàllam. Wàllu Sénégal ci lu bon mi ngi nii. Le Populaire na ma rapport la département d'État bu États-Unis def ci suñum réew. Xool leen réewum Sénégal day nii lay doxee, américain yee ko wax. Nee ñu Sénégal 48 yoo jël ci ay prisonniers kenn atteegu leen. Jàppinu maa tey bari fi lool ci réew mi, kaso bëri nit te prisonniers yi sonn fa lool, ba tax na 49 ci ay prisonniers faatu nañu ci atub 2013. Sénégal njaay gii rapport bay wax ba tey de autorités yi dañuy agressé ay journalistes tey di harceler ay opposants ak i détenus. Sénégal njaay gii rapport bay wax ba tey ger bari na fi lool, te it sonal nañu fi gone lu toll ci 30,100 ci ay xale dañu leen di forcer ñu yelwaan ci réew mi. Libération yéene kaay ne ma ñoo yóbbuwaat Tamsir Jupiter Njaay ca Rëbës, ndax nag taskatu xibaar bi dafa for benn taalibe ci mbedd mi dugal ko ci wotoom ne ko maccal ma ma neexal la. Maître Khassimou Touré avocat am ci Le Populaire ne Tamsir Jupiter dëgg dëgg place am du kaso, ndax nag faju dëgg.